Plainte, parce que premier ministre bi plainte moom, Sénégal mi ngi fi soog a am premier ministre bi porté ay plainte. 3 fan yu nekk Sonko porté plainte, ànd ak son avocat là, militant, un avocat boo xam ne yow non, moom tee moo bàyyi barreau bi, dem Pastef, nekk fa secrétaire général, kon ko Jomaay dem na.
Kan mooy militant bi?
Waaw, son avocat là, maître kii xaw ma Bamba Cissé.
Maître Bamba
Moom tee moo dem ñu jox ko secrétaire général Pastef, mu toog, parce que nag moom vraiment robe bi muy sol, kenn xamatul robe lan la. Mais yow avocat boo xam ne yow da nga topp Ousmane Sonko rek, saa yu meree rek nga bindal ko plainte. Mais il faut arrêter ça. Soit mu nekk barreau, liggéey comme yeneen avocat yi, yor cabinet am, jàngal nit ñi droit, wan nit ñi lan mooy procédure yi. Mais wala nga soo simmi robe avocat bi nag ne yaa xayti, nga dem dugg Pastef, yor secrétaire général wala nekk fa trésorier wala nekk fa chargé de la propagande wala dara la.
Mais il défend son client quand même.
Waaw, mais xam nga client bi tamit premier ministre la tamit aussi léegi. Mais munoo ku ne Ousmane Sonko sa biir bi su fa gis rek nga bind plainte, tamponné Bamba Cissé. Nañ waxante dëgg, Bamba Cissé na nekk avocat wala mu dem wuyu ji Ousmane Sonko, dem Pastef, mais jël mbubu avocat, jël nekk militant, nekk secrétaire général Pastef, kon ko Diomaye nekkatu ko. Mais je pense que moo gën a honnête. Mais yow avocat boo xam ni sa liggéey yëpp, Bamba Cissé moom, est-ce que mi ngi àtte nit sax? Est-ce que mi ngi demati procès? Liggéey Bamba Cissé yëpp mooy di déglu Ousmane Sonko, am ku wax ak moom, mu daw jël kayit tapé ne plainte naa la. Mais loolu du liggéey avocat, mon cher. Avocat humaniste la. Gis nga, un avocat, c'est un humaniste. Il défend les libertés. Un bon avocat doit éviter à ce que les gens entrent même en prison. Un bon avocat warul nekk koo xam dafay yëngal réew ak di ko déstabiliser. Maître Bamba Cissé, genre yi man sot naa ba seet, mais day déstabiliser Sénégal.
Déet waay.
Il est non, maître Bamba Cissé laa wax. Il est extrêmement dangereux.
Loolu rëy na.
Xeetu ma ne maître Bamba Cissé day déstabiliser Sénégal, man maa ko wax. Parce que bu fekkee ni képp koo xam ne Ousmane Sonko yow wax na la nga tontu ko, maître Bamba Cissé plainte la, dëkk bi yëngu, ñii di wuy ji, ñi fi dem yépp Bamba Cissé leen porte plainte. Loolu mooy lan? Ah, kii ba mu demee, nu ñu koy waxeeti, Bougane, ba mu demee xaw ma Cheikh Yérim Seck, ba mu demee police, lan lañ ko wax? Mu laajte ba xam procureur dafa sa autosaisir. Gars yi ne ko déedéet. Ba xam Ousmane Sonko daa porte plainte, gars yi mu leen waa léegi kon moo porte plainte. Ah, avocat buy porte plainte yow, may attends, avocat daan na porter plainte client wu, mais xanaa boo porté sa plainte client ba mu nekk premier ministre, yor ay responsabilité, mais xanaa nga war ko mën a épargner sax mu am temps wu liggéey yenn dossiers yi, nga ne ko non, on laisse ça, ma nga demal nga liggéey, bàyyi ba sax ñu tuddal la loo xam ni graaw na wala loo xam ne mën na attenter à ton intégrité morale wala dara, nga soog a plainte. Mais quand tu banalises la plainte comme ça, 2 jours yu nekk maître Bamba Cissé porte plainte, mais cet avocat là, mais na bàyyi Ousmane Sonko mu liggéey.
Mais yow aussi yaa ngi banaliser attaques yi ñuy attaqué Ousmane Sonko.
Non, banaliser wu ma ko. Ousmane Sonko dafay attaquer ay nit, il est normal. Ousmane Sonko moo noppiwul, Bamba Cissé moo am client bu të dafa am ay clients yu mel noonu ci avocat. Avocat yi xam nañ li may wax, dafa am des clients difficiles, défendre leen yombul, parce que client boo xam ne yow buy wax doo ko fekkee, buy song nit doo ko fekkee, buy giita ngaas ak nit wala muy xuloo du la tàggu, buy diffamer nit du la tàggu. Waaw, mais avocat boobu du avocat boo xam nag liggéeyam day yomb. Moo tax Bamba Cissé am problème. Léegi nag moom bu continuer nii day déstabiliser dëkk bi, parce que nag une semaine bu ne saa waay ah tribunal yëngatu. Loolu mooy problème bi. Ñii Ousmane Sonko di porter plainte ñëpp, mais Ousmane Sonko taxaw na fii ne Madiambal sa ñuulaay bi ngay mel xaw ma lan de fen nga ba ñuul xaw ma. Loolu lu ko gën a ñaaw, daf ko xas sur son physique. Kon kooku bu ko Madiambal Diagne tontoo, mais tontu boobu day nekk loo xam ni mais c'est ta parole contre la tienne rek. Mais loolu xasante la. Madiambal Diagne ak Ousmane Sonko yàgg nañu yónnante ay baat. Moi je pense que police am na liggéey bu gën a urgent, police am na liggéey bu gën a jàmp que à chaque fois mu nekk diggante Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne. Sincèrement. Maître Bamba Cissé na régler client am. Client am moo jafe défendre. Ousmane Sonko ci wax la dëkk ak di accuser ay nit ak di tooñ. Kooku boo ko bëggee défendre, il est normal que chaque semaine nga bindal ko plainte, parce que chaque semaine mu tooñ ko bees, kooku tontu ko. Loolu mooy problème Ousmane Sonko.
Mais Pathé Mbengue quand même moo tooñ Sonko. Moom mi ko accusé, Pathé Mbengue mi mu plainte encore.
Kooku la? Waaw.
Kooku tamit Ousmane Sonko da ko plainte.
Waaw, xam nga, déggoo li ma la wax.
Kooku moo tooñ nag.
Ma ne.
Dem ba tuumaal ko ne day joxe ay 15 millions.
Ma ne sa waay, Ousmane Sonko waxu fi fii ñi kii mi ngi joxe xaalis, kii nu ñu koy waxeeti, waxu fii ne Amadou Ba sàcc la. Fu mu ko teg? Amadou Ba, est-ce que porte na ko plainte?
Mais campagne la woon.
Ba tey waaw, moom laa lay wax. Waa léegi moom na ko dugal rek ci campagne. Ousmane Sonko war naa bañ moom ku ko tuddal xaalis te jiiñ Mamour Diallo xaalis, jiiñ Farba Ngom xaalis, Jiiñ Amadou Ba xaalis, jiiñ kii xaalis, nu ñu koy waxeeti l'autre là, waaye damay faat tur bi, waaye te nekkoon impôt domaine, xaw ma waaye comment il s'appelle encore, damay faat tur bi. Non, Amadou Ba moom ma koy tere wax, Mamour Diallo xaalis.
Mamour Diallo.
Waaw.
Mais anamu moom.
Waaw, yow koo xam ne yaa ngi jiiñ nit ñi ay xaalis, bu ñu la jiiñee xaalis luy sax lan la, mais nga muñ ko, xam ne yow si jiiñaate nga dëkk, jiiñ nga jiiñ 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 ba ñëw au pouvoir. Kon kay je pense que moom warul mën a am problème ku ko jiiñ, nañ waxante dëgg tamit.
D'accord.
Ah.
Maa ngi lay gërëm. Am nga beneen rendez-vous boo war a kii, duñ la ko yàqal di la tardé.
Waaye affaire bi daa gàtt vraiment.
Waaw, gàtt na mais.
Mais on est ensemble.
Neex na.
Ouais, merci beaucoup, merci beaucoup. Maa ngi lay gërëm bu baax, mon frère, di am toujours mbégte di jàkkaarloog yow. Vraiment di am toujours tamit vraiment contenté di ñëw si kër gi. Vraiment tey moom bis bu xaw a naqadi la. Jafe na sax wax pour nga analyser ko sax da ngay am problème, parce que lii kenn xamul lu mu doon. Bett na ñëpp, waa Pastef sax bett na leen, parce que ñaaw na, rafetul, c'est pas républicain, c'est pas élégant. Te Sénégal passé woon na lii. Sénégal war na weesu Sénégalu police, dama koy répéter, Sénégalu police, Sénégalu gendarmerie, Sénégalu procureur, Sénégalu juge, Sénégalu conseil constitutionnel. Sëñ bi, Sénégal boobu dañ cee sonn. Kañ la ñuy liggéey, jublu ci liggéey bi? Xam naa nag moom farlu bu ñu am, farlu bi ñu am ci police, farlu bi ñu am ci porter plainte ak yóbbu opposant kaso, buñ ko farloo woon noonu ci lekk ak naan geeg agriculture beeg jàng beeg leneen la ci topp. Réew mi defe naa ni passé na fii ci développement.
Muy noonu en tout cas ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Xanaa rek peut-être ñu bàyyi leen ak sama technicien mu mayaat leen tuuti la xewoon ca mairie bu Dakar ni ki sànq bi nga xamee ne Barthélémy Toye Dias bëggoon na janook ak caabalkat yi, fa la ko takku der yi fekk gaw ko moom ak i nitam daal di leen di génne fa nga xam ne moo di ca barab ba. Loolu nag mu nekk ay image yoo xam ne peut-être moom lañ leen di bàyyee ngeen daal.